Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adja Mimi Touré wala Soxna Mimi Touré. Xam naa yàgg naa wax ci Soxna Mimi, saa bu ma ci waxee am na ko ma mos wax ne: "Ah waaye sëñ bi, li ngay def taxaw seetlu ci Soxna Mimi bari na de." Ma ne ko dafa am lu ma xam ci moom, dafa am lu ma xam ci moom, ci xam ngoo xamante ni da ngay jàngat en tant que nit rek. Ma xam ne nit la ko dëggu ci ay position. Li ma bëgg a wax nag, bëgguma wax ne dafa dëggu ci wet gi li mu waxoon fii ak li mu wax fee. Dama bëgg a wax rek dafa dëggu ci lim lu mu jublu, lu mu kii, lu mu wan kanam, lu nekk ci kanamam, ni mu ciy dëggoo, lim ciy def lépp ci dëggu la koy def, defu ko ci kii. Te loolu assumé ne ko ba muy nekk di topp Karim Wade. Boobu dafa dëggu woon ci ne Karim Wade dafa war a indi alal ji. Bi muy défendre président Macky Sall, dafa dëggu woon ci ne dañu war a défendre président Macky Sall. Bi mu ko wanee ginnaaw it, dafa dëggu ci ne daf ko war a wan ginnaaw. Kon loolu politique noonu lay doxee, nit ku nekk noonu la ciy doxee. Benn bi ci des, ma xamoon ne Mimi nit la koo xamante ni jàpp naa ne ñëw ci Pastef dana dolli Pastef. Pastef ñëw ci Pastef dana dolli Pastef. Pastef, xam nga dafa boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki suy wax na fexe ba li muy wax bu mu lor ñi mu jàkkaar lool, waaye moom mi waxe tamit bu mu ko indil kersa. Mimi dafa mel ne noonu lay jàllalee message ci digganteem ak jëm fële ci kii, ndax APR dafa bokk ci ñi war a jàkkaarloog ñoom, ñi war a jàkkaarloog ñu leen xam dëgg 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 dëgg, xam seen biir, xam seen biti. Soxna Mimi nag kenn waru koo gën a xam loolu, ndax ministre de justice li muy yor ci renseignement ak li muy xam. Beneen bi ci des, premier ministre, jàpp naa fa la dayob nag wax dëgg Yàlla ministre yam. Kooku bu fekkee def nga ko ay at, ñu jiital la fan yi nga defoon en defal leen campagne. Moo tax maa ngi jàpp ne ba léegi Mimi ñëw gi mu ñëw ci Pastef, nga xam ne daf ciy ñëw ak confiance, ñëw ci ak règlement ak boppam, nga xam ne doonut lu mu nekk di def ay plan calcul wala dara politique. Moom li ko ñor mooy li mu wax ne le 25 bisub faj gàcce bi. Maanaam Mimi li ko ñor du caage nag bëgg a falu, bëgg a falu, waaye bëgg fii jëlee président Macky Sall. Loolu mooy li itteem, mooy jëlee fi Amadou Ba mi nga xam ne bu koy wax sax day mel ni koy faxal su xob. Waaw, Amadou Ba duñ ko jële ko fi, nga xam ne noonu mu ko waxee noonu la mën a amee. Moo tax ñëpp dana war a góorgóorlu. Amadou Ba dégg naa ñëwoon na fii Touba fan yi ñu nekkoon Poroxaan, waaye waxuma la mu defoon porte à porte, waaye bu demoon ba ci ñi nu mu tuddati, maanaam kii recevoir ko sax, maanaam ngeer yi fi nekk ak bâtiment yi àggul recevoir ko sax, du tax mu gañe fii ci Touba. Loolu moom ñu ngi ci xar suñ tànk tubéy moom, ndax koo xamante ni ba nga faloo, falo nga fi yoon ñaari yoon, nga nekk fi premier ministre, mosoo ñëw Touba, mosoo kii al nga fi sa gouvernement ba mu àgg, gouvernement bi mosoo cee boole kenn ku dëkk Touba. Nit ñi dem Poroxaan, nga naa da ngay def porte à porte rek, da ngay seet say minicar, da ngay def na bâtiment yi eggut sax waroon nañ laa recevoir. Bâtiment yi eggut waroon nañ yëpp recevoir la. Bu la 25 premier, le 25 février jotee, ci ngay xam waa Touba. Dégg naa ko wax naa ko kii jaay na oram ak yëpp, ma ne ko jëru ko woon nag de, jaay ay or ak yëpp ngir soutenir Amadou Ba, jëru ko woon de, ndax Amadou moom sëñ bi fii moom kenn mënta fexe ba mu gañe kenn kenn kenn. Ñu ko fi gañeel sax la amul, ñu ko fi gañeel. Beneen bi ci des, ma ñëw ci Mimi. Xam nga Mimi lii kiyam, lii objectifam dëgg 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 wala muy xalaatam mooy nii mbir mi di doxe neexut te baaxul, dañ ko fee war a soppi. Ndax mbir mi Danoo war a jóg ci Sénégal. Gis nga Sénégal lay le 25 février, bu nu soppiwut xarkanu Sénégal gi nii, dina bokk ci liñ leen di laaj ëllëg ëllëg amal xel. Ndax nii mbir mi di doxe moom, képp koo xamante ni dëgg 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 rek ngay wër, dëgg rek ngay xeeñtu, dëgg rek mooy daw ci sa yaram, mooy daw ci sa deret, di nga xam ne nii mbir mi di doxe du dëgg dëgg dëgg. Waaw, loolu nag seetaan ko ak ànd ci ak influencé ko ak dooleel ko, loolu mooy wane moom wax dëgg Yàlla ëllëg di nga toog di ko kii. Moo tax Mimi nii mu def nii dafa wane ci dëggu rek, xaarut sax ñu koy tàllal loxo di ko tàllal ak di ko def campagne. Te gis ngeen ne xam na ku xam politique la, xam na ne ñii fi nekkaat ci candidat jëlale naa mën a gañe gi, waaye seeni mbir sax dafa leerut, dafa leerut. Xam ngeen ne Aly Ngouille Ndiaye, waa ji nu mu tuddati, Aliou sax a tane kii, waa ji ci des bun jonn, xam nga wooteel ko moom dem wooteeli Amadou Ba sax ko ëpp ki jaawoo, xam nga ne wooteel ko dem wooteeli kii. Ay ñii fi desaat ci ñi tudd ay opposant, xam naa bu ma leen doon laabire, ñi ma ci bari ñu ma doon laabire, damay wax ne leen bu nu yàq seeni gaasuwaal, bu nu nekk def seeni coona, nanu xam ne Yàlla dafa am kum jiital. Opposition bi dafa am ku ko Yàlla teg ci loxoom, kooku nga nangu ko nga ñàkk koo nangu, sonal sa bopp la. Beneen bi ci desaat, bu leen fàtte le 25 bi rek li muy wax, bis boobu moom bis faj gàcce la, dagg buum yi la, dagg buum yi, dagg jéng yi la. Bisu 25 février, dagg jéng yi la moom, dajji jéng yi la ak dagg ko. Ousmane Sonko def na politique boo xamante ni day mel ni Ousmane Sonko mooy mu jadditu politique, maanaam mu jaddit boo xam ne dafa dikk di yeesalaat politique dëgg dëgg dëgg. Ousmane Sonko la, ndax lii mu doon jànkonteel, xoolal ni mu ko xamee. Man jëlale naa ñaar yi ma gis ci Ousmane Sonko ak ci vidéo bi génn, ñett yi ma ci gis, maanaam xam mbir ba noppi fu la say noon di jëmale ba noppi nga nangu ko te di ko xaar. Beneen bi ci desaat mooy yow lii nga xam ne yaa ko porté, fu mu agsi yaa ko fa indi, procès bi fu mu àgg yaa ko fa àggal, ci sa jom, ci sa ñàkk sa liggéey, ñàkk sa lépp nga def ko ci sacrifice sa njaboot, sa lépp nga def ko ci procès bi. Waaye ànd ak loolu lépp nekkoo koo xamante ni danga naa procès bi ci sama loxo la nekk, man rek maa ko war a doxal. Waaye nangu gi nga nangu ak xol gi ak sippeeku gi nga sippeeku sa daraja, wane ne procès bi na dox, keneen ku ko mën a doxal na ko doxal. Waaw, man procès bi rek moo ma ñor, waaye du sama jëmm ma ñor, du samay dooma ma ñor, du samay famille ñoo ma ñor, déedéet, man procès bi moo ma ñor pour mu dox. Sëñ bi, loolu yombul de. Koo xam ñàkk nga sab liggéey, ñu tëj la ci kaso, def la ci lu nekk, nga kii ko, nga porté procès bi ba noppi mën koo yëkk jël teg ko ci loxol diw sàngam, diw sàngam mooma bu dee doxal yaa ko dàqal, bu dee lépp, mais yow daal na procès bi dox ñii di kii. Dëgg-dëgg loolu ngor la ak mbaax la ak wiisoo la tamit ne doomu aadama yi war nan kenn kuy waxati naa wala fii di wax baat boo xamante ni baat bu ko gën a yàqu amul njariñ loo fekk la, déedéet. Lii day wane rek kii bokkut ci ñi gëm baat boobu naa njariñ loo fekkee. Waaw, moom lim gëm mooy njariñul réew mi la gëm. Moom fekk njariñ leeg ñàkk a fekke moo ci yem. Moo tax boroom xam-xam yi di misaale ne nit ki dafa war a mel ni tàndarma, ndax tàndarma ku nekk xam na ne néew na lool nga jëmbat ko, ji ko ba noppi lekk ca meññeet ma. Waaye ñun ñii di lekk tàndarma fi ñu toll, ña ko jëmbatoon wala ña ko defoon effort ba ñooña ba moytu jariñuwuñ ci, waaye ñun ñi ngi ciy jariñu. Lan moo leen cay fekk mooy yoolab jëmbat garab ba nit lekk ca. Mooy fi ñu toll ñoom buñ ca amoon 100 ñoom ñu ngi ci jël seen wàll, seen promotion waxtu wu nekk mu jot. Moo tax xeex ngir dara taxaw loolu dafa am solo. Li leen Ousmane Sonko doon jàngal politiciens yi, boo déggee ma ne leen mu jadditu politicien la, li mu doon jàngal politiciens yi ne leen danoo war lépp loo xamante ni jaaduwul ñun ñëpp ñu àndandoo xeex ko, mais mbir mi feek dalul ci sama kaw duñ ko xeex. Loolu mi ngi nii tey, mi ngi nii ñii ñoom ñëpp ay ñoom Thierno Elsane ñoom ñeeg ay Abdourahmane ñoom ak ay ñeneen ak ñoom ñëpp ñu ngi nii tey. Mimi Touré mi nga xam ne moo nekkoon ak jàkkaar ak moom sax yëg na la Ousmane waxoon dëgg la, ba tey ànd na ak moom. Moo tax ma ne la Mimi ku dëggu la, mooy moom day wër dëgg fu mu ko gis ba mu leer na lii dëgg la mu bàyyi ko fa ñëw. Te lii ko nit ñi di waxal ni man damaa jàpp ne ñokk xam politique la. Nit koo xamante ni da ngeen di politique, nga ne ko demal ma campagne, mu dem def campagne dikk gagné, nga ne ko dinaa la jox ensemble ci li mi mu wax, nga dikk nga ne ko toog ba dernier moment, ba dernier moment 15 minutes nga ne ko mën naa laa woo, mu ne waaw.
Nga woo ko, mu ne la man mënatuma la koo jox. Sëñ bi, lii jigéen tas na ci lu gën a tuuti lii ci sëy. Waxantuma la koo xamante ni da ngeen a ànd rek di doxal seen àdduna, ngay xool sa intérêt, muy xool intérêt am. Dëgg dëgg loolu ku ko jàppee ne dafa war ak buñ ko joxoon assemblée, waaw, buñ ko joxoon assemblée dafay toog, ndax loolu la signé woon ci contrat, loolu la signé woon. Mi ngi mel ni lii mu ñëwaat tey jii ci Pastef, kenn dégg ko mu signé benn contrat, mais bu fekkee ne demoon na ba tey lam signé woon ci contrat ñu dem Pastef jóg ko, boobaa tamit day génnaat. Nit da ngay li ngeen waxante, loolu pakk la, pakk la boo xamante ni buñ ca àggee nañ ko war a def. Ousmane Sonko mi li mu wax te loolu lu jar a dégg la. Ousmane Sonko dafa wax ne yenn saa yi ñu wax ne diw sàngam ànd ak ay nit ñoo xam dana système bi lay xeex, mais da toll jamono boo xamante ni da nga ànd ak koo xamante ni ci système bi la new, ndax parce que li tax nga koy jox loxo mooy misaal na ko ci dégg. Gis nga dégg-déggu diine ni mu yaatoo wuuteeg dégg-déggu àdduna. Xaalid ibnu Walid, saxaaba yi da nga ciy tëdd ñoo xam ba nekk gut ci jullit yi, lu ci bari ñoo ko faagaagaloon, jullit yi bari ñoo leen faagaagal. Mais tey bi ñu dikkee, lislaam xooleetu leen bët booba sax, xooleetu leen yéen mas ngeen a def dara lu ki da leen a daal dugal ci seen biir ak yéer leen, recevoir leen, xam ne jamono bii loolu lan soxla. Mais fi ñu toll tamit Mimi Touré jox ko loxo, loolu lan soxla. Ñi ci des nag nañ leen bàyyi ñu nekk fa di waaj ak di def nangam. Moom ñiy dem, gis nga mbir mi nekkul ci ay chef de parti, nekkul ci ay candidat, mi ngi nekk ci loxol askan wi. Askan wi ñoo soxla changé, ñoo soxla beneen xar kanam boo xam Sénégal da koy am. Sëñ bi, ñaata mille milliards yi ñu fi waxoon, ay nangam milliards yoo xam ne ba jot ne tey kenn toogul ci taabal ci wax ko. Te Mimi yooyu yi muy xeex ay principe la, ay mille milliards ak suñ xale yi nga xam ne dañoo faatu, xale yi nekk ci kaso bi, ñi nekk ci géej gi. Yooyu sëñ bi ku ko xeexut, ku taxul ngay xeex Sénégal, bëggoo Sénégal. Te Sénégal ku nekk da nga ko war a bëgg. Saa bu intérêt Sénégal taxawee nga bàyyi sa intérêt. Waaw. Te moom mii ku nekk xam na ne fii ñu toll ci géewu politique bii, kenn ku ko ci ëpp expérience amul. Lu mu wax bi ne Macky Sall daf kii, dafa wax ne man ñun ñaanu noonu audience pour gis ko, dañ ko doon wax mu régler problème yi nga xam ne moo am ci kii bi. Mais Mimi Touré nan lay toogee président Macky Sall ñuy wax bay xàqataay di ree? Loolu mënul nekk, mënul nekk. Mimi kay balaa xàqataay ñu ne ko Amadou Ba nee na mi ngi dem, xam naa day defee vacances fële. Maanaam gañe nan Amadou Ba daal, gañe nan président Macky Sall ba mag di joxe lenge yi. Bis boobu moom ci la Mimi di reer ay yu neex sax. Ku bëgg a gis reetaan yu neex a xaaral la 25 février. Mi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.